Nee nañu alqaadi ma Jaxate Kala mi ngi génn àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1319, bu dee ci atum tubaab xëy na du soreek 1902.
Wakaana nekkoon na aydan ba tey hunaalika foofee aalimun aji xam min ulamaa il bayadini ci xamkati naari gànnaar yi fii madinati Njaañ ci dëkkum Njaañ. Yuqaalu ko def na wax lahu ñeel ko Muhammad ibnu Muhammad al Karim min bani Daymaan, mu bokk ci bani Daymaan, faxsi awlaadi Sayidil Fadil, mi ab pàcc ci doomi Sayidil Fadil. Wala amatu mbooloo mi muy Sàmba Sura Balisi hindanaa fi nun yu sàmmoonaxoo danañu ko tudde Muhammad al Yadaali, Muhammad al Yadaali. Waxuute moom xayru saaxibi dahabil ibris, du mooy boroom kat, maanaam du boroom kat téere bi tudd al ibris, al dahab al ibris fi tafsir yi ci firi alquran. Id ngir daaka kooke yadaaliyun am yadaaliyu la, daymaaniyun muy kojug daymaan, xadiimu muy aji yàgg. Rubama yatiihi amaana sëriñ bi dikkal ko, waaye axusu te muy jàpp minhu ci moom tarafan ak wàll min ilmil bayaani ci xam-xamu bayaan. Wa azunnu danaa jot sax xaala mu wax moom sëriñ bi ne wal mantiqi ak mantiq fii baadi xikaayatihi ci lenn ci ay nettaleem lanaa ñeelnu. Wallahu Yàlla nag alamu moo xam dëgg-dëgg. Mu ne amoon na beneen boroom xam-xam bu bokk ci naari gànnaar yi bu nekkan foofee ca fa ñu wax Njaañ, ñu itam tudd Muhammad Ibnu Muhammad al Karim, bokk ci waa Bani Daymaan, bokk ci pàccub doomi Sidil Fadil. Nee na kilifa googu sax mbooloo mi dañ koy wooye Muhammad al Yadaali, waaye mu ne nag bul jàpp ne kat mooy boroom téere bi tudd al Zahab al Ibris, maanaam bokk te ki taalif téere boobu ñu wax al Ibris, ndax nee na ka taalif téere boobee moom meneen Yadaali la moo xam ne mu yàgg yàgg la, bokkut ak mii. Waaye mii mu lay wax nag moom tam nekkan Njaañ, nee na sëñ bi daana dem ci moom booba di jàngee ci moom lëf ci xam-xamu bayaan. Xam-xamu bayaan mooy xam-xam bi jàngale wax bu rafet ak sew-sew yi ca nekk, ñu mën caa xame ne alxuraan moo féete kaw lépp lu bokkut ak moom. Moom mi taalif nag mu ne man yaakaar naa ne sax ba sëñ bi wax boole woon na ca ak mantiq, yemutoon rek ci bayaan, waaye bokk boole woon na ca mantiq ba mu nu nettali daal. Nee na loolu laa gën a yaakaar, dogootuma ci nag, Yàllaa xam. Summa lamma alima topp ba xamee alwaalidu waajur wa minhu ci moom albaraxata raw ga, wa nashaata ak cawarte ga, wa nus ak laabiir ga, wallaahu féetale na ko jullat tadris li ëpp ci njàngale ma. Nga xam ne waru ba maakaana baraana mu nekkoon sax yuqri ufa di ko jàngal darsan ab bind amaamaxoo bu nekk ci kanamam fii kitaabihi ca téeréem ba, aw fii kitaabin wala ci ab téere, mimma ca la nga xam ne yuqri uxoo dana ko jàngale, li yuqri axoo ngir mu jàngal ko saaxiba dars ci borom bind ba, ida ataa ndem dikk na, li siqatihi ngirug wóorloom, ngirug doyloom bi ilmihi ci xam-xamam, wa fahmihi akuk déggam. Fakaanate nekkoon na moom sëriñ bi yafxalu di def loolee. Baaraka Yàlla na dollee barkeel allahu Yàlla fii ci moom, mbaa boog baaraka Yàlla barkeel allahu Yàlla fii ci moom. Nee na nag bi nga xamee ne Maamoor xam na ci doomam jii di Ahmadu Bamba ak raw ak cawarte akuk laabiir ak xam gu leer a leer, daa mujj far féetale ko li ëpp ci njàngale mi. Daana ko jàngal sax ci téere bi sëñ bi toll ab bind boo xam ne moom sëñ bi àggagu ca, maanaam bokkutoonu bindub tayam joojee, waaye Maamoor jàngal ko ko ndax am na keneen ku ko war a jàng si, bu dikkee yam ci moom sëñ bi, sëñ bi jàngal ko ko. Nee na sax daana am téere boo xam ne moom sëñ bi àggagu ca, ba noppi du tee Maamoor jàngal ko ca bind boo xam ne jubluwu ca lu may kay jàng si téere boobee, bu dikkee rek sëñ bi jàngal ko ko, mu bañ a jàll si ci moom Maamoor, ndax rek xam gu mu xam ak wóolu gu mu wóolu sëñ bi ci xam gu wér a wér gu rafet a rafet. Sëñ bi it noonu la ko daan defee, bind boobee ñu ko jàngal ngir mu jàngal ko keneen, bu keneen kookee ñëwee rek sëñ bi jàngal ko ko. Fan xataxati dogu ilayhi jëm ci moom jullu ashaabi cheikh yi li ëpp ci dongoy sëriñ bi, àndaale sëriñ bi mooy rek dongoy sëriñ bi, wakk tafaw te ñu doylu bi ci moom. Fa radiyati gërëm bi zalika ci loolee Acheikhu sëriñ ba alwaalidu kadi waajur. Neen daa mujj sax li ëpp ci ñi daa jàng si ci Mamor dañoo far yem rek ci sëriñ bi doyloo ko sëkk. Loola itam Mamor sant ci Yàlla lool te xolam sedd ja.
Tumma lam yalbas topp saxut anin taqala ba toxu al amiru dammeel ba min qasri Amadi Yàlla bàyyi ko ci kër Amadi Yàlla ilaa Sogeer jëm Sogeer xaasimatihi te mooy capitalam ba fii Kajoor ci Kajoor. Wa naqale te mu toxal a cheikha sëriñ bi muy Mamor ilal qurbi jëm ci fu jege min hu ci moom fa banaa te mu sanc xasran ab dëkk wa sàmmaahu te mu tudde ko Mbàkke Kajoor wa makasa te mu sax sàmmata foofee sanatayni yaari at. Nee na gannaaw bi nag Lat Joor daa bàyyi ko kër Amadou Yàlla ñëw foofe ca Sugeer nga xam ne mooy capitalam booba ci Kajoor. Foofa la mujj sanc moom Lat Joor, daal di indi itam Mamor ndax mu jege si ko. Mamor daal di sanc nag moom ci Mbàkke Kajoor, dañoo jublu Mbàkke ga ca Kajoor rek, loolu lañ jublu ci tur woowule. Foofa la Mamor sanc, waaye Mamor yeggu fa, ñaari at rek la fa nekk daal di wuy ci boroomam. Moo tax mu ne su man taqala topp toxu a cheikhu sëriñ ba te mooy Mamor ila rahmati rabbihi jëm ci yërmandey boroomam. Xiila waxees na fii muharrami salaasi mi atin ci tamxaritu atum 300 wa alfin ak junni, ay li mu ci namm xaami sachin mooy atum sachin. Wa sami'tu dégg naa a cheikha sëriñ ba am na yàq bi bind mina cheikh yi ci sëriñ ba yaqulu muy wax ne innahu naka moom la maxtudira ba nga xamee ne sukkuraata leef na alwaalidu waajur wa jàlla sa toog na hinda rasihi fa boppam waxatamal qur'aana yawmal ithnayni. Mu ne bañ fa amee ñaari at la Maamoor daal di wuy ji boroomam. Am nañu ne at ma mi ngi tolleeg maanaam mi ngi tolloog 1300, waaye nag day ci njëlbeen ga, maanaam day ca tam xarit wa, day ci njëlbeenu at mooma. Sëñ bi taalif ne dégg naa sëñ bi ci boppam mu ne ba sama waajur tolloo ci di waaj a génn àdduna dama toog fa bopp ba daal di wàcce alquran, muy waxatuma te mu wàcce alquran yawmal isnayni ci bisub altine. Wa tuufiyata faateef ko laylata thulaathaa ci guddik talaata, waxumila te yóbboof ko ilaa deqale jëm deqale, wa qabruhu te bàmmeelam ba hunaalika nekk na foofee yusaaru def na ko siyaare. Waqad zurtuhu te siyaare naa ko. Kon fa lillaahi ñeel na Yàlla alhamdu cant ga. Sëriñ bi taalif dane sëñ Tuubaa ci boppam la dégg mu wax ne ba waajuram tolloo ci di waaj a génn àdduna moom sëñ bi daa ñëw toog fa bopp ba wàcce fa alquran. Loola nag nee na bisu altine la, maanaam bëccëgu altine la, ca guddi talaata ga rek waajuram daal di génn àdduna. Moom génnee àdduna nag ñu yóbbu ko deqale. Mu ne bàmmeel baa nga foofee, ku ko bëgg a siyaare man koo siyaare. Moom mi taalif na mu ne moom siyaare na ko sax, kon sant na Yàlla. Tumma lamma tuufiya topp ba nga xamee ne faateef na waaliduhu waajuram wa waxumila te yóbboof ko ilaa deqale jëm deqale. Deqale boo koy bind moom bi daalin cig daal muhmalin guddi guñ neenal, maanaam daal goo xam doo ko tomb, mumaalin guddi guñ jengal, maanaam de ngay jàng, wa sukkoonin xaafi ak sukkoon xaaf ga, maanaam xaaf gi ci topp nga jàng ko ak muy mask ak nekk, wala min akuk laam mumaalin guddi guñ mumaal, maanaam guddi guñ jengal. Kon laam gi itam na nga koy def le, kon daal deqale daa bëgg koo xam ne xamoo woon turoo minoo ko nga xam ni nga koy tuddee bu baax a baax. Nee na nag ba nga xamee ne waajuram génn àdduna tañu di ko yoon, tañu di ko yenu di ko yóbbu deqale. Deqale nag boo ko xamut xariyatun ab dëkk la min xuraa kokki ci dëkki kokki fi naaxiyati mbaakol ci wàllu mbaakol. Boobee nag saara dox na moom sëñ bi fii man ci biir ñi nga xam ne saara dox nañu maaxoo ànd ak moom li tashiihi ngir gunge ga xalaa qadamayhi nag ci ñaari ndëggoom la doon doxee. Wa rubbama yaaridu amaana bu dana gaaral laxoo ñeel ko faarisun ab gawar an yarka ba ci mu war farasaxoo fasam wa fa yaqul te muy wax moom sëñ bi ne ko asayru dox ga bi rij layya ak sama ñaari tànk ahab bu moo gën a sopp ilee jëm ci man. Nee na bañ yóbbu Maamoor di ko jëlee Mbàkke Kajoor di ko yóbbu deqali bëgg ko faa denc, sëñ bi da doon bokk ca gunge ba, waaye da doon dox ak tànkam nga xam ne warutoon. Léeg-léeg sax kenn ku war ñëw ne ko waaw te ngaa war sama fas wi, sëñ bi ne ko baax na, dox ak sama ñaari tànk ñi moo ma gënal, dama taamu daal dox ak sama ñaari tànk.
Fala majj tamaxa ba nga xamee ne dajaloona ahlul baladi waa dëkk ba jamaatan mbir muy mbooloo lam yu xat moom masiifuta miin Misluha mu toll ne moom. Xaddamoo jiital nañu li salaati ngir jullee xalal janaazati ci tàdd ga Sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill. Al aatiya mi aji dikk zikruhoo tuddam nga fii baabi shahaadaatil kubaraa yi ci buntub seere yi nit ñu màgg ñi. Lil mu tarjami ñeel sëriñ bi ñu waxal ay jaar-jaar la ñeel ko. Nee na ba nga xamee nag waa réew ma ñu bare ba tase nañ, mbooloo mu bari lool, ba julli rek des ci, dañoo wax sëñ Tayba Ndumbe Maar ca Tayba Dakar ne ko mu jullee ko. Sëriñ boobu nag nee na boo demee ci mujjug téere bi fa muy wax kilifa yi seere yu rafet ñu seere ci sëñ Tuubaa, dana ci tuddaale moom mi, moom sëñ Tayba moom dana ci waxaale seereem. Falamma faraxoo ba ñu noppee mina salaati ci jullee ga xale ci moom wa dafni ak suul ga, amara digal na sëriñ Tayba annaasa nit ña bi ijtimaahi ci daje wa sukkooñ akuk dal wal insaati akuk déglu. Fa faxaloo te ñu def. Fa qaama te mu jóg wa xatabahum te mu xutba leen wa waxazahum te mu waar leen wa ahsana te mu rafetal fii taasiyati cheikh yi ci jaale sëriñ bi te mu rafetal ci alkalaama wax ja lil kulli ñeel ñëpp nag la ko jaale. Waxasa te mu jagleel a cheikha sëriñ bi al mutarjama kadi ko ñu waxtaanee jaar-jaar la ñeel ko bi zikri ci tudd. Nee na bañ ko jullee nag ba denc ko moom Maam Mor Anta Sali, sëñ Tayba moom nga xam ne moo doon jiite jullee ga dafa wax mbooloo mi ñu daje te dal ndax mu waxtaan ak ñoom. Mbooloo mi daal dajaloo dal def tekk, mu daal di taxaw waar leen wax lool jaar-jaar yi kii fi bàyyi ko na mu baaxe, jaal ko ñëpp ñëpp nag ba noppi jagleel sëñ Tuubaa ci boppam jàllu boppam. Waxaala mu daal di ne ay na sëriñ Bamba, ana sëñ Bamba. Kazalika naka noone kaanoo la ñu nekkoon yu sam moona di ko tudde idzaaka ba loolee. Falabbaate mu wuyu waxaamate mu jóg wax wate moom min tarafil jamaahati ma nga nekkoon catul mbooloo ma. Sëñ tey moom mu ne waa ana sëriñ Bamba, fekk sëñ Bamba booba sori na ndax ma nga woon ca catul mbooloo ma, nekkutoon ci biir nit ñi. Sëñ bi daal di jóg, su ma xaal topp mu wax la ñeel ko alxatibu aji xutba ji te mooy sëñ Tayba ne ko uddunu jege sil. Fa danaate mu jege baax da dunu win lenn jege xataa saara ba mu mujj bi xayit yaraahu ci foo xam ne na ko gis wa yasmaxu te muy dégg huwa moom min hu ci moom wa yaruddu te muy delloo aljawaaba tontu la duuna an yartafiha ci lu muy yëkkatiku sawtuhoo kàddoom nga. Dafa am mool bu def wa yaruddu aljawaaba bila takallufi siyaahin ci lu dul toggoo ak yooxu, ci lu dul toggoo ak yooxu maa ci lu jarul yooxu ca kaw daal. Da cee teg moom mool boobu lee ne wa innama waqafa naka taxaw na sàmmata foofee karaaxata taxtiya riqaabi ngir sib jéggi baati nit ñi. Mool bi ñu yor dafa def nag wa innama waqafa naka taxaw na sàmmata foofee karaaxata taxatir riqaabi ngir sib jéggi baat ya. Daa wax ne bi sëñ tey ba ne ana sëñ Bamba, fekk sëñ Bamba xaw a sori, dana ko jege sil, sëñ bi jege si ba nga xam ne daal léegi mi ngi koy séen te bu waxee sëñ bi mën koo dégg tontu ko te du aajowoo ñuy yëkkati kàddu yi ci kaw li kaw, maanaam daal moom mënees naa wax wax bu yam rek kenn ku nekk dégg sa moroom. Fekk sëñ bi li taxoon nangu wute jéggi si jàll si ba gën a jege mooy bañ a jéggi baati nit ñi ndax bañ a xëtt teggin. Su ma xaal topp wax la ñeel ko alxatibu aji xutba ji ne ko uddunu jege sil, fa xaala sëñ bi ne ko asmahu maa ngi dégg. Waaw, sëñ tey ba daa bëggan sëñ bi gën a jege si bu baax, sëñ bi ne ko baax na maa ngi dégg, ndax lam doon wax rek mooy bañ a jéggi baati nit ñi. Su ma xas saxoo topp jagleel ko alxatibu aji xutba ji bi ahsani ta'siyatin ci gën jaa rafeti ak jaal. Su ma xaal topp mu wax na ne ko inni naka man atlubu danaa sàkku min ko ci yow bax du ci gannaaw bi an tasira nga dox max yi ànd ak man fii jamaaxatin ci biir mbooloo min ajillaa'i nuzara il walidi ci way màggi moroomi sa waajur wi ilal amir jëm ci dameel bi muy Lat Joor. Fa nu xasiyahoo te nu koy jaal te fii ci kilifa gi fi bàyyikoo taasiyatan ak jaal taqarrubu dana sedde bi xaa ci moom xay nu xoo bëtam li ànd xoo ngir naka moom kaana nekkoon na xalilaxoo di xaritam wa xabibaxoo te di soppeem
Wa shaykhahu tey ab sëriñam, wa mushawarahu tey ka muy diisoonteel. Wa kazalika naka noonu nukallimuhu dana nu wàqanteeg moom fii ka ci yow. Wanan sibuka ten lay samp indahu fa moom. Fa yuqiimuka te mu lay taxawal xay sukaana fa mu nekkoon aqaama di fa taxawal alwalida waajur wa. Falaa taraata doo gis minhu ci moom illaa xayran dara aw yiw wa karaamatan ak teraanga. Hada lii daal huwa moom ar ra'yu mooy xalaat ba xindi fa man. Fa maa qulta ana loo wax nag anta yow. Waaw, nee na bi sëñ bi jegesee ba ñuy déggante ñoom ñaar, sëñ Tayba Mandumbe Maar dafa jaal lool sëriñ bi, defal ko lool ci waajuram yu fi bàyyi ko. Ne ko yow dama bëgg nag nga ànd ak man ak am mbooloo ci moroomi sa waajur yu fi bàyyi ko, nu dem ba ci Lat Joor, bu demee jaal ko kilifa gi fi bàyyi ko, ndax mënees na ko ko jaal ndax seen diggante dafa sori woon, ndax xaritam la woon, soppeem la woon, di sëriñam, di kum doyloo, di diisoo ak moom. Kon nu jaal ko ko bu noppi nag waxanteeg moom ci bëgg yow mi mu samp la, teg la fa nga xam ne fa la tegan sa waajur wa. Te bu boobaa defe naa loolu lu baax rek lay doon, teraanga rek nga ci jëlee. Tekki ne ko man daal loolu mooy sama xalaat, yow nag loo wax ci loolu? Fa ajaabahu te mu tontu ko, waqaal te mu wax ne ko amma daal li nga xam ne xulta wax nga ko mina taasiyati ci jaale ga wa tawsiyati ak dénkaane ga, fa xasanun aj rafet la. Fa jusiitum Yàlla na fayeef leen xayran aw yiw, wa wuqiitum te Yàlla na fegaleef leen dayran ndor. Wa amma amrul amirin daal mbirum dameel bi nag moom, fa anaa man laa adhabu duma dem ilal umara yi jëm ci buuri àdduna yi, wala arghabu te duma xemmem fii duniyaahum ci seen àdduna, wala atlubu te duma sàkku alkaraamata tedd nga teraanga illa minallahi ndare ci Yàlla dong rabbil arbaabi mi buuru buur yi. Sëñ bi tontu sëñ mënum maar ne ko ah li nga wax day ci jaale gi moom sant naa la ci bu baax, ak dénkaane gi nga dénkaane yépp moom lu rafet la, lu baax a baax la, yal na ci Yàlla fay ngën ji fay te fegal leen ci jëpp lor. Li nga wax nag nan dem nag maag yow ak ku mel ne yow ca Lat Joor nag, ndax mu teg ma fa mu tegan saa waajur nag, loolu moom moo ci bokkut, ndax man du ma dem mukk ci buurub àdduna. Àdduna ji ñu yor ñoom buur yi soxlawuma ko, te teraanga ci Yàlla dong dong laa ko bëggee, ci moom dong laa ko séenoo itam.
Fan kasarat te damm, maanaam tene te sax aljamaahatu mbooloo ma, wa hëdërat te riir, mooy hëdëra bi firi bomb, sudooruhum seeni dënn.
Nee na bi sëñ bi tontoo tontu lu mel nii, mbooloo ma daal dafa mel ni daal dañ leen dóor aw yat, nga xam ne daal kenn ku nekk dana te sax xamuñu daal lii luñ ciy teg, dënn yëpp xaw ndax jaaxle. Ama sulaxaa un daal way baax ña moom falil xajabi ngir yéemoo tax min haadihil kalimati ci bile baat alqaadimati bi aji damm, am na ñu bañ a tomb def alqaasimati bi aji dog li zahri muhibbi dunya ñeel gannaawuk way sopp ñi àdduna. Baat boo xam ne barasat génne na mini binin ci doom rek lahum ñeel leen shabin kuy ndaw muy kuy waxambaane, wa daxa koo xam ne teg na xadama ndagoom xalaa riqaabihim ci kaw seeni baat, wa talax te mu yoqamti ko jëm kaw. Nee na ñu baax ña moom la leen yéemaloo rek mooy baatub dëddu àdduna bi nga xam ne maanaam àdduna ci lu yomb yomb yomb, te kii di gone goo xam ne àdduna rek moom la war a séentu ba noppi nag jombale boppam xool àdduna. Loolu la ñu baax ñi moom neen loolu moo leen yéem lool ba nga xam ne daal tax na rek ñu ne te sax. Wa amal xaamatu ndaal mbooloo mi ñu koy wax Sàmba sora balisi mooy niti kese yi rek moom xam ne ñoo fees àdduna. Falil xaja bi ngir yéemoo tax minim tinaax yi ci bañam gi min haadal xis ci li li tedd nga alxaadiri li aji teew wal xanimati ak gile màng al baridati gi aji sedd wa safahoohu te ñu deseedil ko. Maa ñi nga xam niti kese lañ moom dañoo yéemu ci ku mën a am àdduna ju neex ji ci lu yomb lool, doo ci sonn, doo ci def dara dara, mu jekki-jekki dikkal la rek te sonnoo ci. Ah, dañuy jàpp ne loolu ko mën a woon gannaaw dangaa dof, xanaa jàppuñ ko ñoom foofu lañ ko mën a teg ne daal am xelam a gàtt daa dof rek, waaye teraanga ju mel nii moom kenn waru koo gàntal te mën koo am ci noonu. Fa banaate mu tëgg xalaa xawlil jamaahati ci waxi mbooloo ma xit xatay ni ñaari morso.
Xasana tey nuy aji rafet, xajiba tey nuy aji yéemu. Amma ihdaahuma ndaal kenn ci ñoom ñaar, fa xawluhu mooy waxam jene qaalu safihun li sarfi xanhumoo basari ila axirihi. Mooy xaaloo nee nañu safihun kii de aji desee di la li sarfi ngir sama wëlbati basari sama gis xanhum walis ñoom. Moom i taalif nag mu ne lam astaxdirha teewlootuma dog boobu, wala raaytu te gisuma it nusxataa ab yaxam awaanal xidmati ci jamonoy liggéey téere bi. Xam nga dane noonu mbooloo ma defee ñaari xaaj di rëjlu tontam loolu de, te ñu wuute ca niti kese yeeg ñu baax ñi amul yeewute. Sëñ bi wax na ci ñaari morso yi way yoo xam ne benn morso bi moom nee na moom la tàmbalee woon xaaloo safihun li sarfi xanhumoo basari, waaye nee na fi mu nekk teewlootuma ko te yoruma yax bi itam ba mën koo def ci téere bi jamono yi may liggéey téere bi. Benn ba ca des nag moom mi ngi fi, mooy wa amal uxra ndaal ba ca des fa xawluhu mooy waxam ja mooy xaaloo wax nañu lii ñeel ma ni ma irkan jengal li abwaabi salaatini jëm ci buuri àdduna yi, taxus kon nga làq jawaa isa ay may tuxu ni yooyu danañu doylu loo kulla maahin jëpp jamono. Mu ne nee nañu waa ji demal ci buuri àdduna yi daal di am alal yu dul jeex yoo xam ne moom doo jeexalet dara mukk mukk ba faaw. Fa qultu ma ne leen xasbi doy na ma rabbi sama boroom, wak tafaytu te doyloo naa bi ci moom, walastu te déet man raadiya gayril ilmi may aji gërëm lu dul xam-xam wa diine ak diine. Yéen ma ne leen doyloo naa Yàlla, Yàlla doy ma sëkk te man soxlawuma lu may xam-xam ak diine. Walastu te déet man arjo may yaakaar wala axsha tey duma ragal siwa maliki ndare sama buur bi muy sama boroom, li am na xoo ngir naka moom jàlla màgg na yooxu nii nii dana ma doyluloo wayun ji nii te mu may musal. Nee na man day ragal ak yaakaar Yàlla dong dong laa ko def, te xam naa ne itam bu dee mucc moo ma ko mën a defal, bu dee jox ma baa doyalit moom rek moo ko mën. Anna ufawwidu naka laay féetalee axwaali samay mbir li man jëm ci ña nga xam ne xaajasoo lott nañu xan xaali anfusihim walis mbiri seen bopp, xaajisal masaakiini kem lottu miskin yi. Neen nu may féetalee saay mbir gaa yoo xam ne seen mbiri bopp dafa leen a jaaxal ni ab miskin jaaxlee noonu lañ jaaxle seen mbiri bopp, ma xam loola ba noppi nag jóg di leen féetalee saay mbir man. Aw kayfa yabxasu nii wala naka la may yene, naka la may yóbboo xobbul xotaami sopp poñetum àdduna. Am na ñu teg xalaa ki di ci teg moom ilaa xalaa jiwaari man ci dëkkaaleeg ña nga xam ne duuruhum seeni kër Rawdu shayaatiini mooy dëri seytaane yi. Àdduna mu ñàkk solo mi bëgg ko rek nu may jarale dem ci kër buur yooyu nga xam ne seytaane yi foofu la ñuy foye, foofu lañ maanaam kër buur yi ñoom la seytaane def muy seen fowukaay. Waaw, nee na bëgg alali àdduna ji dong waruma jaral dem ci kër yi buur yi àdduna yi nga xam ne seytaane bu bëggee foofu lay defe ne mooy fowukaay, foofu lay jàppe ab dër bu neex a foye. In kuntu ndem nekk naa daa xasanin di boroom njàqare, aw kuntu wala mu nekk daa watarin di boroom aajo, daawtuma woo dal xay ni boroom xayin xabla raa ci njëkk raa wa siin ak siin. Nee na su ma amee njàqare bëgguma ko teggil, baa ma am aajo bëgguma ko fajal, ma daal di woo boroom aras. Xam nga alxaynu xabla raa wa siini mooy alxarsh. Waaw, dal xarsi rek, daxawtu dal xarsi rek, loolu la wecci. Wax wa moom almu'inu mooy aji dimbalee ja allasi ja nga xam ne laa shay di dara yoo gisuhoo di ko lottal. Wax wa moom almukawwinu mooy aji amal ja macha lu ko soob ay ya takwin gu mu ci amal. Waaw, nee na mooy ki nga xam ne ku mu dimbale nga am ndimbal, ndax dara tawu ko, lu mu bëgg amal rek amal ko na mu ko bëggee. Incha ndem bëgg na, mooy ndem soob na taax ji la amrin gaawe mbir, gaawal mbir kaana mu nekk daa xajalin di boroomu gaaw. Aw sha wala mu bëgg, mooy wala mu soob ta ji la ak àppalam, maanaam jëme ko àpp yëpp ta mu daal di yeex ilal xiini ba ci waxtu woowee. Mooy ki nga xam ne daa am sañ-sañ ak man goo xam dara tawu ko, te mbir mu nekk na mu ko bëggee rek ak waxtu mu ko bëggee lay amee. Su bëggee mbir gaaw mu daal di gaaw fa saasa, bu sàkkalee mbir àpp it faaw mu àgg ci àpp booba door a sotti. Yaa man yow mi nga xam ne nag yaluuma dana yedde, falaa tuksir bul baril yedd gi, wada bàyyil xadali sama yedd.
Id ngir lastu déet man bi mahzonin may ko ñu jàqal min faq di tit duniya ngir ñàkk jile àdduna. Nee na yow may yedd rek ci bañ gee dem ci ñoom ndax am alali àdduna, ah bu dee àdduna rek nga ma yéene de saye boo néewal yedd gi, ndax man àdduna ji moom ñàkk ko ak am ko laa yemale mbaa ñàkk ko sax moom a gënal. In kaana dem nekk na xay biye sama sikk zuhdan di ak dëddu fii xutaami moo ci seen poñet moomu. Ataak kon loolu xay bun sikk la nafiisun suy aji gànjaru mooy suy aji sell lay sa yox siin yi sos duma gàcceel. Nee bu fekkee ne wan gannaaw àdduna ak seen poñet moomee rek mooy sama sikk day kon baax na, ndax loolu moom sikk la soo xam ne day yokk dara ji waaye du ma wàññi dara, du ma ci am gàcce mukk. Wa amma ummuhu daal ndeyam nag moom fahiya moom fii Poroxaan nekk na ci Poroxaan fil xutri ca péey ba mooy ci réew ma as-Saalumi yi mi ko jug Saalum. Tuwufiyat faateef na ko sàmmata foofee ayyaama waalidihi ci fani waajuram ba xunaalika foofee. Mu des nag waajur wu jigéen woo, mu ne la waajur wu jigéen yi moom muy Maam Jaara moom ba Maam Mor nekkee foofee ca Poroxaan foofu la Maam Jaara wàcceeb liggéey muy foofu la génn àdduna, ñu denc ko foofee ci Poroxaan.
Xaaloo safihun ji sëriñ bi taalif wax ne da ko teewlu wutoon booba, daanu ko andi ca kaset bi ci mujj ba téere bayam lan koy teg bu soobee Yàlla. Faslun li ab dog la fii ahwaalihi ci ay mbiram ba'da wafaati waalidihi ci gannaaw faatuk waajuram wu góor muy Maam Moor radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anhuma walis ñoom ñaar. Dog bee nga weesu da ci doon waxtaane bi sëriñ bi feeñee ci àdduna bana waajuram génne àdduna muy Maam Mor Anta Sali. Mu bëgg a wax fii nag gannaaw bi waajuram génne àdduna nu mu doxale moom sëriñ bi. Waxoon nanu ne Maam Mor Anta Sali mi ngi génn àdduna ci tam xarit ci atum 1300 ci gàddaay gi. Loolu na xëy na du sorek 1880 boo toppee datub tubaab yi. Mu ne wakaana nekkoon na almutarjamu kii ñuy wax ay jaar-jaar la ñeel ko fii xayaati abihi ci dunduk baayam ba laa yaquumu du jóg du taxaw wala yuqiimu te du taxawal wala boog du yëkkati dara ba li fi nekk huwa moom tawhu abihi mi ngi nekk ci coobare yi baayam dong kal mayiti mel ni ab néew bayna yaday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja. Nee na jamono yi Maam Moor di dund sëñ bi da ko déggal lool, du def du dindi du jàpp du bàyyi lu may rek fépp fu ko Maam Moor jëmale ak lépp lu mu ko joxoñ rek mu daal jëm ca loola. Mel na rek néew boobu faatu bañ di ko sang, du wax ka koy sang naa ko wëlbatee ma nii raxasal fii mbaa nangam ak nangam. Noonu rek la sëñ bi melan ci waajuram ñi nga xam ne moom la ko suñu boroom dénkaanee ci topp ay waajur.
Falam maamaata ba nga xamee ne faatu na abuhu baayam ba baqiya des na xalal wazifati ci warteefoo mooy jàng ak jàngale sanatan diiru at wa siyaadatan ak ndolleen. Wal asxaabu te àndandooye muy dong ya ahlu taxallumin ñooñ ak xam lu lañu faqat dong wax wate moom it mu darrisun aji jàngale la sirfan njàngalem kese. Kon bi waajuram génnee àdduna sëñ bi toog nam at ak dara sax rek ca na waajuram nekkoon di jàng ko jàngale, xam ne moom day jàngale kese, dong itam dañuy jàng dong ci moom. Wa maxa daalika ànd ak loolee kaana nekkoon na daa imat tatalluxi di aji sax ak yër wala ak yuqamtiku xalaa xuluumil qawmi ci xam-xami nit ñu baax ña, bi ne al qawmu mooy niti suufiyanke yi. Wa xubbiba te sopp loof ilayhi jëm ci moom ak tajarudu futtiku ci lépp lu dul Yàlla, wa siyaaxatu ak tukki. Siyaaxa mooy aw ci wàlli suuf si di gis kiimtaani Yàlla yi di ci waaru. Kal xaw mi niki nit ñu baax ñi ba tey mooy suufiye yi. Loolu lépp nag nee na teewut sëñ bi Yàllaa ko bëggloo woon xam-xami nit Yàlla yi, soppaloo ko futtiku ci lépp lu bokkut ak Yàlla ba set ci wecc, ak di wareelu ci suuf si ndax gis kiimtaani Yàlla yi na ko nit ñu baax ñi daan suufiyanke yi.
Wa xubbiba te sopp loof ilayhi jëm ci moom at tajarrudu futtiku ci lépp lu dul Yàlla, wa siyaaxatu ak tukki. Siyaaxa mooy aw ci wàlli suuf si di gis kiimtaani Yàlla yi di ci waaru. Kal xaw mi niki nit ñu baax ñi ba tey mooy suufiye yi. Loolu lépp nag nee na teewut sëñ bi Yàllaa ko bëggloo woon xam-xami nit Yàlla yi, soppaloo ko futtiku ci lépp lu bokkut ak Yàlla ba set ci wecc, ak di wareelu ci suuf si ndax gis kiimtaani Yàlla yi na ko nit ñu baax ñi daan defee. Loolu doon na ko def booba. Fakaanata nekkoon na yu naw weew di xeetale fi ibaaraatihim ci seeni waxiin, wayu përisu te muy génne almaxaaniya maxnaaya at diqaaq ya di way sew, wa yashxuru te muy way bilisaanihim ci seenu làmmiñ. Nee na booba daana wax wax yu bari yoo xam ne day mel ni wax yi nit Yàlla yooyu le, di feeñal maxnaa yu sew a sew sew yu aju ci maxnaay tasawuf, mooy xam-xami nit ñu baax ñooñu. Bu dee way itam ci aw wayam day mel ne way ñu baax ñooñu le. Ila anistawla jëm ci ba not xale yi ci kawam sultaanul himmati nguuru yitte ja wala kàttanu yitte ja alxaaliyati ji aji kawe. Fa aqaama te mu taxawal, wa xarraka te mu yëngal, wa sakkana te mu dalal, wa daa te mu woote bi lataafatin ànd ku ñëwante ila xaalihi jëm ci mbiram.
Nee na nag bi sëriñ bi demee ba nga xam ne yittey dem ci Yàlla ak yóbboo ca not na ko, mënatu koo téyeeti. Boobee nag la tàmbalee di ko feeñal ndànk-ndànk, di junj fa nga xam ne fa la nar a jëm, te ku bëgg a ànd ak moom rek ànd ca ak moom, ku nangu wutit toog dem saw yoon te bàyyi ko moom mu dem.
Wala mastaf xala ba nga xamee ne nag ëpp na doole xale yi ci moom al amru mbir ma, sadaxa xar na bi muraadihi ci ak nameelam, wa daxaate mu woote ilaa himmatihi jëm ci yitteem ja. Suma jamaaxa topp mu dajale al asxaaba àndandooya, waqaama te mu jóg, mooy waqaama te mu taxaw xatiiban mbir mu muy aji xutba, moo tamit dan tey aji sukkandiku xalaa xukkaasi xasmin ci dokkub dogu. Xukkaas mooy ab dokk aw yet, xasmu mooy dogu. Daal dina alaa yëgal man kaana ku nekkoon saxibanaa di àndoon teeg nun, di ànd ak nun li taxalu mi ngir njàngum kese, ngir xamlu. Fal yanzur na seet li nafsihi ñeel boppam, wal yadhab tana dem hayu shaa fu ko neex, wal yawi tana tàpp mooy na dellu li jinsihi jëm ci aw xeetam. Wa man araada ku bëgg nag maa li nga xam ne arad naa namm nan ko, fal yasir na dox bi sayri naa ci sunum dox, wal yaqum te na taxaw bi amri naa ci sunu mbir mbaa sunu ndigal. Nee na ba mbir mi demee ba ëpp doole ci moom mënatu ko làq nag, da ko daldi fisal dajale mboolem ña fa nekkoon te di xamlu, mu ne leen ah am na kat lu Yàlla yeesal ci man bis ni tey jii koo xam ne njàngum kese kese rek mañ xamoon moo la fi bàyyi, kon mën ngaa yeewi ko seeti fu ñu jànge njàngum kese kese. Koo xam ne nag li nga xam ne ci la nu Yàlla dugal te mooy am yitte jëm ca moom ak yóbboo ca, koo xam ne loolu ni mu nekkee ci nun ànd nga ci nun mu nekk ci yow, kon dara di ànd ak nun nu dem. Naka mu wax loolu nag su man fatala topp mu wëlbatiku daaxilan mbir muy aju dugg. Daa am ñu def su man fatala gannaaw faa ñu def ci taatombe, kii dafa def su man fasala topp mu facc, waaye maxnaa mi du soree. Fa aw qaxate dugal kalaamuhu waxam ja al asxaaba donga ya wala àndandoo ya fil muqiimi ci aji taxawloo ja al muqxidi ja aji toogloo. Maanaam daa wax li ba noppi daal di jekki-jekki daal di fatu fa saasa dugg ci biir nag bàyyi leen ñu seet kenn ku ne nu muy def. Wax jooju nag nee na dafa rëy ci ñoom lool ñu ko doon wax ba mel ni daal xamatuñ lu ñuy def ak lu ñuy bàyyi. Bi ne nangam dugal na ko ci luy jógloo ko toogloo, mooy mbir moo xam ne daal dalay jaaxal lool ba day mel ne boo toogee mu ne la jógal, boo jógee mu ne la toogal. Faddu taraboo te ñu baj baji iddu tiraban ak baj baji shadidan bi aji tar bay na man diggante koo xam ne yan sarifu dana wëlbatiku, wa man ak koo xam ne yebb xaa dana des maa xoo ànd ak moom, wa man ak koo xam ne yam na dana aaye xalilahu xaritam mina dahabi ci dem, wa man ak koo xam ne yam na xoo dana ko aaye minal baqaay ci des te mooy toog. Nee na gaa yi daal dañoo wuute lool lool, am na ci ñoo xam dañoo dogu ci toog te kuñ mën a téye téyewaale la, am ñu dogu ci dem te kuñ mën a yóbbaale la, kuñ mën a yóbbaale yóbbaale la. Kullu daalika lépp loolu rek wa cheikhu te sëriñ bi moom saakitun aji noppi la, laa yasalu du laaj.
Mu sàmmunte aji dogu la it laa yataraddadu du déng-déngi. Xataa aala ba dellu al amru mbir ma ila zahabil julli jëm ci demuk la ëpp ca ñoom wa baqaa il xulli ak desug la gën a néew. Fa mbir mujj daal nee na sëñ moom na ne pat rek bàyyi leen, laajul ba xam yow looy def mbaa yow looy def mbaa ndàngam, daa bàyyi rek dogu ci dem dogu rek moom. Waaye nag mujj nag mooy la ëpp ca donga yi dem ñibbi seeti fuñ jànge ji mbaa ñibbi seen kër, ñenn ñi nag des fa toog ànd ak moom ci li mu bëgg. Haza lii, haza mooy lii, mooy mbir mi nii la demee woon.
Nee nañu ba sëñ bi wax donga ya naa leen man kat jàngaleetuma njàngaleem kese, li ma jëm nag ku mu doy nu ànd ci, ku mu doyut nga seeti foo jànge njàngum kese. Nee nañu da caa boole ne ndigal moo ko bàyyikoo ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko yaral sa taalibe yi ci yitte ju jëm ci Yàlla, waaye bu leen yar ci njàngum kese. Moom mi taalif day njëkk wane ne xëy na da caa am ndigal ca loola ci yonante bi, waaye dana ca teg ne la am na ku doy ku ma wax ne ma yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko jox ndigal loolee. Dana ko leeral léegi sax ca kanam. Nee nañu yoor yooru bisub ajjuma la woon, te it ci atum 1302 la woon ci boo toppee gàddaay gi. Taxul nañu wax wan weer la ak ñaata fan ca weer wa. Nee nañu itam bokk na ci ñi nga xam dañoo toog sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak sëñ Masamba Diop ak sëriñ Adama Guèye ak sëriñ Daaru Asan Njaay. Ñooñu daal nee nañu bokkoon nañ ci ña daal di toog ànd ak sëriñ bi doyloo ko ca la mu nekk.
Wa qabla haza ci njëkk lii kaana nekkoon na a cheikhu sëriñ ba fii xayaati abihi ci dundu baayam ba sharaxa di tàmbali fi taalifi ci taalif fi la xoloomi ci xam-xam yi an naqliyat yi ko jug toxal ak sharxiyat yi ko jug yoon. Wa nazama te mu way waraqaatil imaami Sanusi yi, waraqaat boo xam ne al imaami Sanusi yi moo ko defoon. Ax ni maa ngi jublu ummal barahin, li ñu tudde ummal barahin. Fatalaqaahu te aw ko, mooy te jël ko waaliduhu waajuram bil qabooli ci nangu wasaare te mu mujj yuqri du jàngale bi ci moom badala muy ak wecc mina nasri ci wesar wa mina nasri. Nee na ci njëkk loolu ci jamono yi bàyyam di dund lu sëñ bi tàmbali woon di taalif ci xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami shariha yi. Jotoon naa taalif nag yi mu lay wax ni ki li ñu tuddee Mawaahibul Quddus defoon na ko booba, daa fekk boobu li al imaamu Sanusi wesaroon dañ koy wooye Ummul Barahin, mu daal di koy way tudde ko Mawaahibul Quddus. Waajuram bég ca lool, mujj na sax waajuram da daan jàngale Mawaahibul Quddus bàyyi téereb cosaan ba muy waraqaatu Sanusi mbaa Ummul Barahin, daa mujjoon teg ko fee di jàngale bi sëñ bi taalif. Sami'tu dégg naa a cheikha sëriñ bi yaqulu muy wax ne inna cheikha naka sëriñ ba alwaalida kay waajur aqra a jàngal na daalika nazma woowale way ibnayhi ñaari doomam ña Cheikh Coro te mooy Cheikh Coro wasmuhu ci turam dëgg-dëgg as-Sayyid Muhammadul Xalifa mooy as-Sayyid Muhammadul Xalifa wa sëriñ Afe wasmuhu turam itam mooy Ahmadul Muxtaar. Nee na dégg naa sëñ bi ci bopp mu ne ma waajuram muy Maamoor jàngaloon na Mawaahibul Quddus ñaari doomam ñii mooy sëñ Cheikh Coro te turam dëgg-dëgg mooy Muhammad al Khalifa ak sëñ Afe Mbàkke te turam dëgg-dëgg mooy Ahmadul Muxtaar. Wa nazama te mu wayoon kitaabal imaami al Ghazali yi, kitaabal imaami téereb ilimaan ba al Ghazali te mooy al Ghazali allazi bi nga xam ne yu sama def na ko tudde bidaayatal hidaayati, bidaayatal hidaaya. Wa sambaahu te mu tudde ko mu layyina sudóori aji nooyal xol yi. Su maxtasaraxo topp mu gàttal ko baxndu ci gannaaw ba wa sambaahu te mu tudde ko mu nawwira sudóori aji leeral dënn yi mbaa xol yi. Bi taarixi xaami shardadin, bi taarixi xaami shardadin ci datub atum shardat. Shardat si sooy mooy 1000, raa mooy 200, daat mooy 90, daal mooy 4. Moo tax bind ci kanam arbaxatin wa tisxiina wa mi atayni baxda alfin ci gannaaw ab junni hijri bi ko jug gàddaay. Day wane rek sëñ bi taalifoon na ci yooyu jamono téere bu mu tuddee Mulayyinu Sudóor, fekk na la doon cosaan moom al imaamul Xasaali Moo taalifoon cosaan la, tudde woon ko Bidaayatul Hidaaya, sëñ bi way ko nag léegi tudde ko Mulayyinu Sudur. Gannaaw bi nag mu far koo gàttal defaat ko beneen defin bu bokk, tudde ko Munawwiru Sudur. Ba muy taalif Mulayyin nag moom xam ne mooy lu yàgg la, moom mi ngi tombeek 1294, 1294 hijriya ci la sëñ bi taalifoon Mulayyinu Sudur. Gannaaw bi nag la ko soppi Munawwiru Sudur, maanaam bi téere boobu demee dem ba nga xam daanaka amati ci bu wér sax yombatut, da ko soppi Munawwiru Sudur. Waaye wuute nañ lool lool, ndax Mulayyin moom daa fekk muy door a jóg di làmbatu, Munawwir nag moom daa fekk mu àgg ba nga xam ne àgg na ci àggukaay wa, nga xam ne wax yi ni day wuute lool lool. Daat boobu mu wax nag ci hijriya te mooy 1294, bu dee atum tubaab du sori 1877. Suma jasbata sixaari topp jasbata sixaar, tumma aljawhar an nafisa topp aljawhar an nafis, nazama way na fii ci moom nasral imaam yasaru ilimaan ba al axdari wa xayra dalik ak lu dul loolu. Bokk na ci téere yam taalifoon bu yàgg yàgg ci yooyu jamono li ñu tuddee jasbatu sixaar, moom ba léegi mool nañ ko, ñu ngi koy jaay. Ak aljawhar an nafis moom siiw na bu baax a baax, ba léegi ñu ngi koy jàng ka mu tasaaroo lool. Moom nag cosaan la al axdari yi moo ko defoon muy wesar, moom sëñ bi nag mu soppi ko way. Yu mel nii daal ak yeneen booba la ko taalifoon ci jamono yi baayam di nekk ci dund, xanaa jamono yi baayam di dund. Suma lamma saadaqahoo topp ba nga xamee ne dëggalante naag moom al asxaabu àndandooya xalaa muwaafaqatihi ci dëppoonteeg moom, xalaa muraadihi ci nameelam nga, taraqaa yi yëg na bihim ak ñoom xan xaali tadrisi bàyyikoo ci mbirum njàngalem kese ilaa xaali tarbiyati jëm ci mbirum tarbiya wa tarqiyati ak yéege. Nee na ba nga xamee ne ñenn ña toog nañu te way ci lim way, bëgg ko lim bëggale ko lim bëgg rek, dafa daal di ànd ñoom awee leen ci yoonu Yàlla, di leen tarbiya di leen tarqiya, te bàyyi njàngalem kese taxu koo bàyyi njàngale, waaye njàngale mu ànd ak yar lay doon.
Nee nañu na mu doon tarbiya donga ya mooy donga yi néewal seenug lekk ak seenug naan ak seenug jaxasoo te baril tudd Yàlla ak liggéey ngir Yàlla. Loola moo doon aw doxalinam ca tarbiya ga, ngir seen xol set ba mën a xam Yàlla, mën a dékku leeri Yàlla.
Xultu wax naa ne wala yabxudu du sori añ yekkoona bu nekkee haza lii bi isnin ci ndigal min rasulillahi lu bàyyi ko ci yonente bi Yàlla bi saaxibil xadarati kay boroom xadara ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba li fi nekk sax xadd axbarani xabaar na ma bax du ashyaaxinaa lenn ci sunu sëriñ si, wax wute moom sabtun ku sax la, siqatun te ku dëgër la, ne ànd cheikh naka sëriñ bi xaala waxoon ne laxoo ñeel ko ne ko inna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam shaafahu waqante naag moom bi xawli ci waxam ja ne ko rabbi na nga tarbiya asxaabaka sa dongo yi bil himmati ci yitte, wala turabbihim te bu leen yare bi darsi ci njàngum kese. Maxamaa ànd ak la nga xam ne sax in damma tàpp na ila dalika jëm ci loolee mi ma ci la nga xam ne yu daa def na ko gis yu sarrihu muy xappati bi ci moom fil xasaayidi ci biir xasida yi.
Gis nga moom mi taalif mu ne xultu wala yabuxudu an yakkoona daal di jàll, mel ne kon da ko wóorutoon ba xam sëñ bi lii da ci am ndigal mooy bàyyi gi njàngaleem kese tey tarbiya boole ji. Waaye gis nga gannaaw bi mu ne koo xam ne wóolu naa ko doyloo naay waxam, nee na ma yonante bi moo ko waxanteeg moom ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Te nee na moom it ci boppam sax boo dee jàng yenn xasida yi da nga ci gis loolu mu wax ko xappati ko muy lu wér a wér. Mis la xawlihi kem waxam ja, mën nga ne mis la, mën nga ne mislu.
Mel ne bam ne wa min xajaa'ib ibni Abdillahi bokk na ci kiimtaani doomi Abdullahi ja, salla yàlla dool tedd nga xale ci moom bi salaamillaahi ànd ak dolli wóolu Yàlla, baaxin aji des mooy faaxili salla arda akuk leeral na ardahu suufam si bil awliyaa ci ay waliyu ilal qiyaamati ba bis penc, wa kullun te kenn ku ne ci ñoom waliya méngoo na sunnatahu sunnaam sa, wasaanaxaa te mu ñoŋal sunnaam sa xam bidahin walis ay bidaa xan bidahin Bokk na ca nag tabshiruhu bégalam nga xadiimahu aji liggéeyam jile te mooy kiy wax bi fas dax yi ci fas dax xaral leeralal tasal ñu dégg.
Nee na bokk na ci kiimtaani yonante bi te maa ngi ñaan Yàlla dolli ko salaatu ak salaamu, Yàlla mi nga xam ne fu mu toll di bàyyi ci kaw suuf ay wàllu yoo xam ne ñooy leeral suuf si ba lëndëm ak kéefër du ko yàq. Bokk na ci kiimtaanam bégal gi ma bégal man mi nga xam ne maa di ab liggéeykatam ci la ko Yàlla joxoon te mooy fas da bi maa tu umar. Nee na bokk na ci kiimtaani yonante boobu bégal gi ma bégal man mi koy liggéeyal ne ma fas da bi maa tu umar ja nga xam ne moom la ma sama boroom waxan ci alquran rafaatale naa la ko yow sama
Mooy la ko Yàlla waxan ne ko fas da bi ma tu'mar wa axrid xanil mushrikin, may itam yonante bi rafaatale na ma loolee. Lool nag mooy amarahu digal na ko salla yal na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom fil aali ci biir ñooñ ña war sax bi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne waalaahu méngonte naag moom digal na ko bi an yuallima ci mu jàngal ci mu xamal yoonu Yàlla al muridina taalibe ya wa man ak ka nga xam ne yàq balu dana nangu minhu ci moom annusxa laabire ga min ahli zamani ci ñooñ jamono wa annahu ak naka moom aw salahu àggale na ko xan taxliyatin ci gannaaw ba mu ko sumee ci lépp lu déggoowut ak ngërëmal boroomam àggale na ko li rabbi ci jëm ci boroomam mubashiran mbir mu muy aji bégal ko bi taxliyatin ci takkaayale ko lépp lu koy mënaleeg boroomam. Nee na yonante bi damaa wax ne ma taalibe yi ak képp koo xam ne bëgg naa mëneeg boroomam rek xamal ko yoon wa, ndax yow la Yàlla samp fi kaw suuf nga wuutu ma wuutu gaa yu baax yi fi nekkoon. Kon wanal taalibe yi yoonu Yàlla, képp ku dikk itam na nga ko labiré wan ko yoonu Yàlla ci sa waa jamono joojule. Te lii kat neen daa fekk booba yonante bi tàggale maag lépp lépp loo xam ne damay teye ma nekk saa boroom, ba noppi takkaayale ma lépp lépp luy tax ma nekk saa boroom. Gannaaw ba nag la ma jox ndigal na ma yaa ma wuutu ci kaw suuf, wanal nit ñi yoonu Yàlla. Moo tax mu ne xawluhu waxam jooje mu ne bi fas dax yi ci fas dax yaa ni dafa jublu fas da bi maatu umar, fas da xaral leeralal tasal mooy amara digal na allahu Yàlla, amara digaloon na allahu Yàlla nabiyahu yonanteem ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bil ijhaari ca biral ga bi da'watihi ca wooteem ga bax da an kaana ci gannaaw ba mu nekkee yaddoxoo di woo annaasa nit ña siran ci làqu sirran. Wa ma anaahu maxnaam nag fi xaq yi ci àq yi sëriñ bi moom muy annahu naka moom lamma kamulat ba nga xamee ne mat na laxoo ñeel ko wiraasatuhu ak doon na moom yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ikmaalillahi ci matalu Yàlla taxalaa kawe na wa zaadahu te mu dolli ko bastatan kàttan fil xuloomi ci xam-xam ya wal xikami ak xikam ya wal anwaari ak leer ya wal asraari ak mboot ya wa qawwaahu te mu dëgëral ko xalaa xamli a'baa'il wilaayati ci yanu diis diis wilaaya ga alkubra ga gën a mag amarahu digal na ko bi saddi ca xar ga mooy ca wax ga bu wér wa da'watil xalqi ak woo mbindeefi ilal liyaadi jëm ci wéeru bi ci moom wal axsi ak jàpp ga xan jële ci moom wal wuquufi ak taxaw xinda amrihi fa ndigalam wa nahi akuk tereem. Nee na fas dax bi ma tu umar Yàllaa ko wax ne yonante bi ci alquran, ndax yonante bi ci njëlbeenam woote gim daan woote da ko daan làq daawu ko fisal. Gannaaw bi nag Yàlla ne ko li ngay woote wax ko mu wér xappati ko te bul faale ñi nga xam ne ñoo lay weddee ko dingat, mooy fas da bi ma tu umar wa axrid xanil mushrikin. Mu ne loolu nag bu dee ci wàllu sëñ bi moom bu ko yonante bi ne fas dax da ko bëgg wax ne gannaaw bi nga xamee ne Yàlla def na la nga donn ma ndono gu mat sëkk, Yàlla matal la ci gépp wàll, muy xam-xam muy xikam muy leer muy secret, may la doole jay tax nga mën a yanu wilaay gu mag gaa mag. Waaw booba nag nee na la ko yonante bi nekkoon ndegam nii la demee, digal naa la nga woo mbindeef yi ñu ñëw làqu ci yow, nga digal leen tere leen wax leen lépp li tax ñu mëneeg seen boroom te moytuloo leen lépp li tax ñu ñàkk a mëneeg seen boroom.
Moo tax nag sëriñ bi doon woote tey waxtaane li ko Yàlla defal Ngir ñu xam ne moom buntu bi yërmande la. Fa xaalate mu wax ne nasaxa nocci na man Yàlla mi nga xam ne yafxalu dana def yafxalu maa yasha la ko soob, nocci na alxulooma xam-xam ya wayum naxaa ak seen barke li ya jëm ci man bi kaw ni ci ak nekkam alxalima di aji xam ja. Nee na Yàlla mi nga xam lu ko soob lay def moo jël xam-xam yi ak barke xam-xam yi jox ma ko. Xafistu mokkal naa maa loo xam ne siina ñoŋaleef na ko xanit dafaatiri walis kàggu yi. Fala tëkkun kon bul nekk bi faatirin di aji yeexamtalu xan xidmat yi walis sama liggéeyal. Nee na Yàlla xamal na ma ba xamal ma loo xam ne nekkul ci feggu yi, desu ko ci bind. Kon nag yow mi bëgg a ma nekk sa boroom, ñëwal liggéeyal ma ngir Yàlla ndax nga am ca loolee. Ataaniya jox na ma almooti aji joxe ji bi jaahil Mustafa ci daraja yi ka ñu tànn. Salla Yàlla na dolli tedd nga moom Yàlla xale ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu istafa guk tànn na ko. Aji joxe ji nga xam ne ku ko neex jox la, nee na moo ma jox ci daraja yonante bi barakatal qur'aani barkeb alqur'aan wal hulumi ak xam-xam ya. Wa qaadate mu wommat yum naxaa seen barke ilaa taalimi jëm ci sama xamle. Nee na Yàlla miy joxe moo ma jox alquran ak xam-xam yi ak seeni barke ñoom ñëpp, nga xam ne ku bëgg barke alquran ak barke xam-xam ñëwal jële ko ci man. Yaquudu dana wommat allahu Yàlla ilaa tawaali fii jëm ci samay taalif asraar laa ilaha illallahu secret yi laa ilaha illallahu. Nee na secret yi nekk ci laa ilaha illallahu moom la Yàlla yi wommat di ko def ci biir sama taalif yi, nga xam ne sama taalif yi secret yi laa ilaha illallahu mi ngi ci te Yàllaa ko ci def. Nasaxa nocc na lii jëme ci man, wala sa yenn sexu te du noccee min nii tukkee ci man. Wa inna ni te naka man ximan kaaraange laa bi ci moom boo maf saxunte di ab wéerukaay. Nee na Yàlla day dindi lu baax di ma yot, waaye li ma jox ci lu baax du ko dindeeti mukk di yóbbu feneen. Te it xamal na ma ne ma kaaraange laa, wéerukaay laa boo xam ne ku ñëw wéeru ci man rek mucc nga, aaru nga. Dalika loolu fadlullahi ngëneelul Yàlla yutihi dana ko jox ëllësi ka nga xam ne yashaa'uhu dana ko soob. Wa qaala te mu wax lii ñeel ma dama xul neel lu wéerul bii ci man. Nee na loolu ngëneelul Yàlla ku ko soob mu defal la ko, man nag moo ma ko defal ba noppi ne ma ñeel jaami Yàlla yi nañ ñëw wéeru ci yow. Ay li mu ci na mu mooy amara ni digal na ma rabbi sama boroom an usarriha ma wéral bi ànd nii ci naka man malaadun ab wéerukaay laa waxi man tey kaaraange wa maf saxante di ab buurukaay, waaye buurukaay ba tey mooy wéerukaay rek, mooy làqatukaay. Fa man araada ku bëgg alxayra aw yiw fii kil tayit daaray ni la ko mool yi def, waaye fii kil tat daaray ni bu dee ci wàllu luxa moo gën a wér, mooy ci képp ci yaari kër yi fal ya lud na wéeru bi ci man. Neen loolee mu ne wa inna nii bi ximan wa mafsahu ak waxaale lii xul bi ludi, sëñ bi da cee leeral ne suñu borom moo ne ko maa la def ngay wéerukaay boo xam ne ab muccukaay nga, ku bëgg am itam yiw àddina ak àllaaxira na ñëw wéeru ci yow. Su ma xaala topp mu wax moom sëriñ bi ne faasa texe na muridun ab taalube xaadaxoo ba boo mat na ko allahu Yàlla ilaa taalluqin jëm ci aju biyee ci man. Wa yaxza te dana xejj bil ilaa ci xéewal. Nee na bépp taalibe bu Yàlla wommat ba nga ñëw jàpp ci man day Yàlla baaxi na la, ndax da nga am xéewal, da nga mucc itam tey ak ëllëg. Faasa texe na muridun ab taalibe lam yàmmal la bopp yokkatut min nii ci man bi maa ci loo xam ne yaxoosu dana làqe bi ci moom xayra man nin ngën ji xéewal. Nee na bépp taalibe bu ñëw ci man jàpp ci man te delluwaatoo gannaaw da nga am li gën ci li ñuy am. Faasa texe na muridun ab taalibe laa da bu wéeru na bii ci man bi maa ci loo xam ne yafooxu dana kawe maa la nga xam ne dan na foo jortoon na ko billaahi ci Yàlla jaariya mi sama dëkkaale arrafiqi tey àndaale. Ne bépp taalibe boo xam ne wéeru nga ci man te Yàlla tax da nga am lu kawe sa njort faaw faaw. Kullu muridin bépp taalibe yàlloodu boobu dana wéeru bii ci man yasaxadu dana texe wa innahu te naka moom mu baxadun ko ñu soril la minal ada ci lor. Nee na bépp taalibe bu wéeru ci man rek xamal ne am nga texe te lor moom dalay sori faaw. Li kulli man ñeel na képp koo xam ne taxallaq aju na bii ci man najaatun mucc Min kadari dunya ci nax-naxi àdduna, wa fi yawmi najaati ak ci bisub mucc ba, ak ci bisub mucc ba, wa fi yawmin najaati ak ci bisub mucc ba. Ne bépp taalib boo xam ne aju nga ci man daal, mucc nga fii ci àdduna ci lépp luy nax-nax, te mucc nga it foofee ci àllaaxira buñ ci àggee da nga mucc ci lépp luy fay ragal. Summa bayyana topp mu leeral ne anna mu'minil jinni naka way gëmi jinne yi fii xasrihi ci jamonoom taxallaqu aju nañu bihi ci moom, fa qaala te mu wax lii ne biyee ci man taxallaqa la aju allazina ña nga xam ne aslamoo tuub nañu, mooy doon nañu ay julit, min jinni asri yi ci jinne sama jamono, duuna man ci ludul ña nga xam ne lam yuslimoo tuubuñu. Nee na sëñ bi wëlbatiku na leeral ne jamono jam nekkoon daal mbooleem jinne yi ci nekkoon te gëm Yàlla dañoo ñëw jébbalu ci moom def ko sëriñ. Mu ne nag kon ñi nga xam ne ñoo nekk ay julit ci sama jinne jamono ñëw nañ jébbalu ci man, ñi nga xam ne duñu ay julit nag jotewuma ak ñoom dara. Suma xadra topp mu moytuloo man ña nga xam ne taxallaqoo aju nañu bi ci moom minal idbaari ci ak wan gannaaw baxdal iqbaali ci gannaaw ak dëgmal si, fa xaalate mu wax lii. Nee na sëñ bi nag wax na lool li gën a aay te ku nekk war koo moytu mooy ñëw jàpp ci moom ba noppi wëlbatiku wan ko gannaaw dem di seet leneen mbaa keneen. Loolu daal moom diis na lool ba mu di ko moytuloo. Moo tax mu ne waylun toskare li man ñeel na koo xam ne tawalla dëddu na xan yi walis ma mudd bi daan mbir mu muy aji wan gannaaw bax na li iraadati ci gannaaw jàpp ak taalibe ci man wa sabar te mu muñ xan yi walis ma. Ne képp koo xam ne ñëw nga ci man ne jàpp naa ci yow gannaaw ba nga wan ma gannaaw rek noonu, en toskare lu rëy rëy ak mujj gu ñaaw ñaaw rek dikk na ci moom. Xam ne kon loolaay dogal ba, loolu da ko wax rek ngir Yàllaa ko def buntu yërmande, muy xam ne kon nag ku ñëw ci buntu yërmande bu mel ne moom gannaaw ba nga wan ko gannaaw nag, kon soo tuur rek da ngaa nar a ñàkk yërmande faaw faaw. Tumma bayyana topp mu leeral moom sëriñ bi lahum ñeel leen xaddal iraadati dëgg-dëgg ak taalibe wa ma ak la nga xam ne yuriidu dana ko namm al muriidu ab taalibe, fa qaalate mu wax lii.
Xaddul iraadati dëgg-dëgg ak taalibe bi xawli saadati ci waxi sang ya, tarkul muriidi mooy bàyyi kanam Yàlla maa la nga xam ne xale yi nekkoon na ca alxaadatu aada, mbaa nga ne xale yi nekkoon na ca alxaadata ci aada mu amee maxnaam fil aadati. Tuma rujooxuhoo topp delloom nga nag ilal moo otaa di jëm ci lañu baaxoo qabla wusoolihi ci njëkk ak eggam, kal irtidaadi mi ngi mel ni ak murtat fa gaa yu baax yu xam ya. Dëgg-dëggi taalibe nee na day jéem a bàyyi aada. Aada nag mooy lekk na nga bëggee, naan na nga bëggee, nelawe na nga bëggee, waxtaan xaaxaloo ak na nga bëggee, yooyu yëpp da koy bàyyi. Néewal ak lekkam, néewal ak naanam, néewal ay nelawam, néewal ab jaxasoom, nga xam ne yooyu yëpp la cay lor mënta ñàkk rek la cay def. Waaye du waajal nelaw ni ki lal ab lalam tëdd toog di xaar nelaw, déedéet. Bu dee lekk day lekk ba yëg ne lekk na rek daal di bàyyi, bu dee naan day yëg lekk ba yëg ne naan na daal di bàyyi. Néewal jaxasoo ba te bari nag tudd Yàlla. Loolu mooy tàmbalik ak taalibe. Te it nee na kat bu taalibe bi defee nii bàyyi lépp lu dul Yàlla, jóg dëgmal Yàlla, laata muy àgg mu jekki-jekki wëlbatiku mel ni nit ñi, loolu moom nee na dafa diis fi gaa yu baax yi lool ba mel ne xaw nañ koo jàppe ak murtat. Xëy na sax du ko doon ci nitu kese rek, waaye dëgmal Yàlla daal ci nii ñu waxee, gannaaw ba mu wëlbatiku nag ñàkk yitte lool ci Yàlla, bàyyi yooyu yëpp moom mel ni nit ñi, loolu daal xaw nañ koo jàppe ni ki ak murtad. Way wi ci topp nag moo tënk far ak taalibe, mooy id ngir al muriidu aji namm ja Yàlla muy taalibe ba, laa yuriidu du namm abadan mukk xayra ridar rahmaani ndare ngërëmal aj yërëme ja xay su xasada fu mu mën di jublu. Maanaam dëgg-dëgg taalibe bi mooy koo xam ne bëggut lu may ngërëmul Yàlla, du gees lu may ngërëmal Yàlla, nga xam ne kon day sax ci waajib ak mandóob rek, waaye lu mel ne xaraam, lu araam mbaa makruh lu ñu sib mbaa sax xilaaful awlaa lu wuuteeg la gën a yey sax, yooyu yëpp da koy sori, sax rek ci waajib ak mandóob ak lu dagan la nga xam ne mooy tax mu mën a def waajib ak mandóob.
Ki wut Yàlla nag bu demee ba am Yàlla moom dana mën a delluwaat ci lekk lu neex ak jaxasoo beeg yooyu yëpp, ndax xol